Auzu billah, bismillah, inna wani yàllaaw. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal tam bu baax ñi nga xam ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Di baal ñëpp àq, di baaluwaat ñëpp àq ci weeru koor bi nga xamante ne mooy tàggoo. Waaye nag dañoo jëm ci bis muy le 5 mai, grand combat bi war a dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Ñu ànd ak waa Albourakh Events, ñu ànd ak waa Albourakh Events. Waaye nag combat ci biir combat, 10 000 problème dina taje ki nga xamante ne muy Diaw 2. 10 000 problème nag ñu ngi ko fekk Pikine, waaye Diaw 2 mu ngi bàyyeekoo fële nga xamante ne mooy Géejawaay. Combat bu neex, combat bu doy waar. 10 000 problème nag mi ngi nii, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante mooy waxtaan. 10 000, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa ahlu làmb. Ginnaaw bi di sant Yàlla, julli si Yonent bi, santaal suñu ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck, di nuyu waa Pikine bu wér, di nuyu gaa yëpp, di xaar say message ñu tontu ci, incha Allahu rabi.
Ayca, ginnaaw bi mbër bi nuyoo ba pare rek, dañuy jëm directement li nga xamante ne mooy question yi. Waaye nag mu ngi dajeek adversaire, ngay dajeek ki nga xamante ne mooy Diaw 2. Préparation combat bi, fan nga ci toll?
Waaw, ñu ngi préparé comme ñu daan préparé rek. 5 heures ñu dem entraînement géej, guddi gi suñu ñëwee ñu contact, suba gi suñu xëyee ñëw takk tuuti gant, daal di dallu, xaar heure ndogu jot.
Mais ak koor gi.
Waaw, fii moom àdduna moom lépp lu yomb moom xam nga nekkul lu baax, surtout ak fi réew mi toll nii. Dara dootu fi yomb. Yaa ngi comprendre? Kon ñun su yombee sax dañ koy jéem a bàyyi quoi. Tamit di nuyu sama gars yi, mafia bi nga xamante ni tey jii nii fu nekk ña ngi fa di ñu jàppale ci lépp vraiment. Mais lu yomb daal bëgguñu ko am ci dara nag.
Mais adversaire bi xam nga ko?
Waaw, Diaw dégg nañ ko rek, mais xamuñu ko.
Xamul làmb daal nga ko xam, mais
waaw, xaw ma ko nii, mais xamul làmb daal lañ ko xam.
Mais est-ce que loolu woon na jël sa adversaire nga xam ko xamul làmb te xamoo ko à 100%?
Non, loolu dara newu ci. En tout cas man xam naa ki ma doon. Aussi su ma juumul seetaan ngeen samay combat arène nationale. Gis ngeen ni muy demee. Xaw ma ko te incha Allahu rabbi maa ngi koy lancé benn message di ko xamal ni combat bi dama koy buddi. Buddi yëkkati ba ca kaw dóor suuf, incha Allahu rabbi.
Ndaama buddi njool.
Waaw, luy loolu ñun Thiénaba lañ dëkk, yaroo Pikine, yaa ngi comprendre? Ba pare am gëm-gëm boo xamante ne tey jii nii xam nga loolu force la, munta ñàkk. Loolu ma ko lalal noonu ci lay jëm si, dama koy buddi ba ca kaw dóor suuf, dem soob na Yàlla.
Mais sa combat taxawoon Pikine gépp di ko waaj, ñu jékki-jékki combat bi yàqu. Lu waraloon combat bi yàqu?
Ban combat la woon boobu?
Ah, sa combat taxawoon na de, 10 000 problème.
Ah, maag Baye Ndiaga.
Waaw.
Waaw, moom bon, Baye Ndiaga xam nga ci ki nu tëggoon la rek, Bamba Milano moo ñu tëggoon ba pare après expliqué ay détails yoo xamante ne tey jii nii ñun moom wax dëgg fa Yàlla ay mbër leen. Ba pare mbër leen yoo xamante ne tey jii nii nekkuluñ fi benn promoteur. Duñ yàqal tamit promoteur. Mais soo ñu tëggee bëgg a jël sa làmb jépp wékk ko ci ay billets yu kenn xamul, ñun dañuy jéem a xam suñu bopp. Parce que loolu bawuñu fi quoi, wax dëgg fa Yàlla entraînement dafa métti ak yeneen yeneen yoo xamante ne tey jii nii mooy loolu. Soo ñu bëggee jël diñu foowee tamit dañuy daan di bàyyi loolu mu jàll, ñu seeti leneen.
Bëggoon a tënk.
Waaw, parce que benn suñu tëggee ba pare ñëw jékki-jékki indiwaat yeneen i booy ni ñooñu lay bëri loo grand combat te boo yoo xamante ne yow yaa ñun ñu ngi ci, waaw, ñun ñu ngi ci 13 combats, 12 victoires, benn défaite. Lu yombul xam nga ci booy yi ngay dégg fii yëpp kenn di ko fi def ko fi. 13 combats laa la wax, 12 victoires, benn défaite. Te combat boo ci seetaan fi ne maanaam la top 5 la yi merci de l'année. Kon am na loo xam ne ni promoteur bu ñu bëgg a fawee ñu ne ñu xam soo xamul lu ñuy jar ñu nit ñu xam lu ñuy jaay suñu bopp. Waaw, noonu la demee nag.
Mais 10 000 li yaa ko wax léegi, 13 combats, 12 victoires, benn défaite, ñu jox la ki nga xamante ne muy Diaw 2 nga jël ko, est-ce que loolu du risque?
Non, du risque, parce que tamit làmb la rek. Tey jii làmb képp ku la boole sa adversaire la, yaa ngi comprendre? Su fekkoon dañuy wër lu nooy wala yu demee noonu, dañuy dem jëli ji ay ñaas ñaas wala ñu jëli yenn paa yi, xam nga li ma la wax. Mais ñun dañuy bëgg di jàpp ci góor Yàlla yi. Mbër moo daan ñu xam ne kii ay la yéwén nag, kii moom champion la. Soo simee ko kenn du la xeeb. Mais nga ñëw xam nga jël benn comme ni ko gars yi di defee, ñëw nekk on top, jël ay paa rek di tegale comme genre Zarko yi, xam nga loolu tamit tarkal la.
Yow Zarko ngay tooñ?
Non, tooñu ma ko sax, comme damay waxee comme noonu rek. Zarko kenn du ko tooñ, parce que aussi tamit moom mi champion la, parce que bëri na fekk ay champion, ay guy geeg xam nga, waaw, mooy loolu.
Mais comme niñ ko waxee, ñëpp nee nañ jël nga combat risque. Am na ñoo xamante ne nee nañ jël nga combat risque, ndax boo xoolee nee nañ Diaw 2 moo la ëpp, moo la gën a njool te moo la ëpp doole.
Waaw, xam nga tey jii doole ci xel la, ay njool ak yooyu yëpp ci xel la. Tey jii man su ma jëlul risque damaa yëpp samay supporter parce que ak li may liggéey dama bàyyi lépp ndax làmb nekk ci làmb. Kon sa force mooy jël loo xamante ne tey jii nii après gars yi dañuy dar seen gémmiñ, mais gars yi naan risque la, dama leen di wax benn appel, force dama koy buddi.
Mais combat bi kon yaa ko jëlal sa bopp, jël ko en main.
Barke alxuraan, dama koy buddi.
Mais yow fan nga teg ni Diaw 2 da nga koy buddi?
Parce que dama am doole te tey jii nii léeg-léeg nit ki ñu xool ko ci ay habillage am ak yu kenn xamul, habillage du làmb. Gis nga sama combat bi passé, mbër bi ma doon bëreel, gars yëpp a tudd seen gémmiñ. Bi ma ñëwee dama ko jàpp defal ko lu neex. Le jour ji di gars yi dañ xam ne affaire yi du ci njool du ci pongal, doole la te am naa ko.
Mais mën nañoo xaar kon combat bi sa diggante Diaw 2 10 000 bu bees tàq beneen jiw di 10 000.
Laa lu loolu force la, lu bees sax lay indi, lu bees a bees tàq.
Mais xale ngi jël.
Moo loolu day dara moom tey jii nii.
Waaye gunge ko ànd ak moom.
Waaw, mais loolu du problème, barke alxuraanu karim.
Mais nee na moom combat bi jël da koo jël, dégg ngeen keroog seen signature bi, nee na xamoo ko. Moo la sut, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre te da lay duma.
Bëre bi moom da koy jël teg ko ci suuf, doole jee noonu, ndaxte xam naa ne yooyu ñaar yooyu mu wax yooyu mu ëppale wu ma ci dara. Parce que ñun ñàkk ñu fayda quoi, du ñuy xale yoo xamante ne tey jii dañuy wër di tëdd, dañuy entraîné bu baax di rey suñu bopp ci lépp nag lu mu mënti doon. Kon tey jii nii xam nga su ne dañoo ëpp doole, dañoo dàq bëre, yow gis seetaan nga samay combat, su fekkoon seetaanoo ko sax ñun la waaw. Ana naari may naat, naar yaa ngi nii. Booy bi dàq maa bëre benn yoon, musuma daan mbër te nekkul top 5, te moom moo ciy raw nag. Dama koy buddi ba ca kaw dóor suuf.
Buddi ba ci kaw dóor ci suuf.
Wallaahi dama koy buddi.
Amagul gan de.
Moo tey lay am gan nag.
Da nga koy dugal gan la 5 mai.
La 5 mai lay am gan incha allahu rabbi. Dama koy buddi ba ca kaw dóor suuf.
Mais li ngay wax ni fan nga ko teg? Mystique, gëm-gëm wala am Gëm-gëm ak am doole la.
Non, mystique moom ay deuxième la quoi. Waaw, gëm-gëm la ak entraînement bi ba pare tamit nekk ci écurie boo xamante ni écurie Ramdaan nga xamante ne maanaam ña fa gën a tuuti sax dañ lay won ni lay ni ngay daane mbër ni ngay xam nga. Di nuyu un passage ku mel ni Ziza ak Jërë ak Mbala sama entraîneur nga xamante ne fan yëpp ñooy ànd di entraîner. Yaa ngi dégg, di bëggee ñoom Tafa, ñoom Laat, suñuy coach lan yoo xamante ne tey jii nii ñu ngi teglu méttee métti, mais booy bi mënu maa ja dàq bëre quoi, loolu c'est impossible.
Tegal foofu sa baaraam, maa ngi ñëwaat. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Maa leen jox seen wàccuwaay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Lan la, da nga xiif Diaw 2 wala?
Non, du question de loolu. Maanaam Diaw 2 dafa réere ay mbir. Kii nii képp ku muy bëree da naan noo 10 000 la yii nii, te bu la jàppee da lay def bu ne cur. Barki alxuraan da koy def bu ne cur.
Fan nga teg loolu?
Kii dof la. Kii waru soo bëre ay Diaw 2 yi, dafa am nu mu demee nii rek, mais Diaw 2 du suñu adversaire. Barki alxuraan ñoo ko mën aller ak retour ak aller ñetti yoon.
Loo koy wax moom Diaw 2?
Diaw 2 bu bis baa na nga dëggal sa bopp te xam ni kii xale bu ndaw la. Bu la jàppee rek làmb ji jeex, da lay buddi ba si kaw doo des suuf.
Waay.
Man bëgg ma sa buddi bi jàpp la dóor la ba nga senkop. Man loolu laa bëgg. Dóor la ba xamatoo fooy nekk, gars yi tas làmb ji.
Yow daal loolu
Wala dóor la nga dee. Ndax yow da ngaa réere ay mbir. Moom ñu ngi signature bi ñun day dégg quoi, mais yow ni ngay waxee daa mel na nga xeeb bërëb bi quoi, mais da ngaa réere ay mbir. Kii dof la, billaay wallaay.
Bég naa ci yow. Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Diaw 2, dégg nga lu mu leen wax?
Bon, Diaw 2 day xaar.
Nee na moo leen ëpp doole.
Mooy
moo leen dàq bëre. Da leen duma.
Lu kii wax rek la ñuy waxaat. Aller retour aller ñëw la mën Diaw 2. Ah, doo xoolee ba nga jëlee ki yow. Diaw 2 am nga combat nag.
Borom 13 combats, 12 victoires, benn défaite.
Cof cof yi métti nañ koy cof. Ba pare liñ jaaleen nag. Waaw.
Cof leen ba pare liñ jaay leen.
Daa day daw rek nag, amul arrêt de.
Nga ne lan yow?
Bu jeexee leen jeex na. Billaay wallaay, bu jeexee leen jeex na. Kii dof la. Man kii la laay topp 10 000. Barki Serigne Touba Mbacke, ñun moom la lay topp. Kàcce bi à part kii 10 000 Boysil kese. Aziza moom la lay topp, moom lañ fi am. Barki Serigne Touba Mbacke, dañ kii dañ ko wóolule. Bu jeexee leen jeex na. Kan moo jaw na day sóob let. Kii dof la. Kii mooy 2000. Xanaa doo dégg 2000 yow. Moo.
Kon 2000 lan nga koy yóbbante ki nga xamante ne mooy Diaw 2, yow loo ko yóbbante?
Waaw, na entraîné rek. Te Non, day jël volume rek, volume moom boobu na ko toj def ko doole.
Waaye mi ngi entraîné. Li nga bëgg dafa des si moom.
Non, dafa des, barke sëñ Bamba. Man damay bëgg su may bëree ak mbër, xam nga xam ni kii dafa am doole bu baax a baax a baax. Yaa ngi comprendre? Mais comme lii nii muy indi ko doog signature ba, loolu doyu ma de.
Li mu indi signature bi.
Barke yàlla doyu ma ne entraîné bu baax si loolu dama koy buddi.
Na gën a yokk doole bi. Mais bu gën a yokkee doole bi, est-ce que na la arrangé?
Wallaay na yokk bu baax. Man loolu ma arrangé, man may dof déggoo booy.
Lu mu gën a diis.
Laajal booy yi, man wéru ma de.
Yaay dof man moo jaaxal.
Barke Serigne Bamba Mbacke.
Nee na 2000 bi.
Loo koy indil, 2000 wala 1000 bi rek des.
Kooku est-ce que du ma ko indil 100 sax? Barke alxuraan. 100 yi wow ko mata damaa bëgg nga xam leen. Wallahi jouru combat ba dinañ daje foofu noonu. Ma bëree ba pare nga ne ma yow lii nga ma waxoon. Wala déggoo ma?
Man kay dégg naa la bu baax.
Dinañ bëre ba pare ñu daje nga ne ma lii nga ma waxoon.
Waaw, dinaa ko yuuxu, ma ne ko lam waxoon, lam ma waxoon def na ko.
Barke alxuraan di ba boo nga jëm ko xool noo ko yuuxoo nag nu gën a rafete noonu ndax dama koy def. Barke yàlla. Moo.
Wàllu mobilisation fan nga ci toll ak looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, wàllu mobilisation bi nag ñu ngi koy préparé bu baax. Yaa ngi comprendre, di wax waa groupe bi tamit, muy groupe bi nga xamante ne ñoo nekk Thiénaba ak Pikine. Chaque dimanche ñuy def téeméer téeméer. Kontaan naa si ñoom trop.
Mun amoo seen fay.
Wallaay aw ma seen fay parce que moment bi ñu toll nii ay jamono dañ daan am combat, affaire yi di cate. Suñ demee ci maire yeeg monsieur le maire yeeg ñu demee noonu, xam nga affaire yi xaw a cate, mais moment bi ñu toll neneen comme léegi comme gars yi kenn ku si nekk bopp sa bopp la. Ndimbal da cay fekk loxol borom. Chaque jour ñuy def téeméer téeméer. Aw ma seen fay, di nuyu Naar Ñang, di nuyu Père Makuro Amen Ñaa Daam, yaa ngi dégg, di bëggee Yves sam mu ngi sama ginnaaw, mooy moom champion la quoi.
Mooy borom café gi.
Waaw, mooy borom café gi.
Mooy borom café gu neex gi.
Non ne baal bala ngaa dem dalee ci defal mbuus nga yóbbaale.
Waaw, may dem kay def may defal ci.
Soo ko ñamee, soo ko ñamee doo ko bàyyi.
Dinaa ko wëri ci saa yi ma dem arène nationale.
Kon da nga ñëw fii laa la wax. Te chaque jour café gi mi ngi fi. Bandi la de. Mécanicien la tamit, champion la bu mat sëkk champion. Yaa ngi comprendre? Di wax gars yi tamit waa yeewu Teranga Espoir Naataange Gelwaar, di woo waa Pikine yëpp, surtout AS Pikine. Leen wax gars yi dañuy ñëw di jàpp ci combat yi parce que ñun seen doom lan te aussi dañuy yóbbu drapeau Pikine.
Moom ngay porté.
Yaa ngi dégg? Ñun suñu daane amul fenn fu ñu koy bëggee, fii lañ koy bëggee Pikine. Waaw, te ku nu yebit Pikine la yeb, kon dañ si jàpp ci affaire yi quoi. Waaw, dañ si jàpp bu baax a baax. Ok, di wax maire Awa Diop tamit ak noonu ah, di woo maire Awa Diop ak moom day jàpp samay combat bu baax a baax, Victor. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal Xaadim Diagne tamit, di ko woo ci combat bi mu jàpp ci. Ah, Papis tamit di la woo ci combat bi bu baax a baax. Ak fan demoon ko ñu may ñu xaalis ba Khalifa Gaye di la wax yow moom mention spéciale quoi, vraiment, parce que da ngay jàpp ci combat yi bu baax a baax.
Juróomi mel ni ñoom doo waxati dara.
La illa ñaar rek du ma waxati dara. Moom su la joxee sa dënn bi day rëcc. Khalifa Gaye moog Victor, même Khadim Diagne Teranga, ñu ngi lay bëggee bu wér, di la wax ne xam nga combat bi tamit bëgg nañ nga jàpp ci bu baax parce que waxoon nga ne sax suñuy combat di nga ci jàpp ci wàllum ci lekk gi, nu mu tudd sax, regroupement beeg yooyu noonu.
Kaar yeeg yëpp.
Affaire yooyu noonu. Te combat bii nag danoo bëgg ngeen jàpp ci bu baax parce que mafia bi dañuy génn bu baax a baax. Bëgg nañ ngeen jàpp ci bu baax a baax. Di la nuyu tamit yow, di la ñaanal, waaw, yàlla may la jàmm. Bala nga fay ñëwaat di ma defal interview, yàlla day wax la oto.
Amiin.
Parce que yoon la nag tey jii nii yéen ñii da ngeen di sonn trop vraiment. Parce que léeg-léeg dañ leen di gis ni ngeen di doxee ci affaire yi. Wallaahi day métti trop. Imaginer ba nga jugee boobu ba léegi dafa yàgg. Te comme tey jii exemple su dul dara, même promoteur yi fayuñu leen, ñun fayuñu leen, keneen ak keneen fayuñu leen. War na noo jàpp ci affaire yi tamit. Fexe leen a boole gars yi te dinaa la am benn numéro bu ma la jox. Di ngeen déggante incha allahu rabbi. Même su la joxul oto dina la jox moto, loolu leer na ma.
Ah, loolu neex na de.
Incha allahu rabbi.
Baye Mass, loolu neex na de.
Muy Birane Seck di waaju baax, Thiénaba Seck la dëkk.
Birane Seck.
Waaw, mi ngi Dakar fii nii. Dinaa la jox numéro am, di nga ko woo, dina moom sax laa jox sa numéro, dina la woo.
Jeex na.
Su la joxul oto, dina la jox moto booy doxee say service.
Neex na de, li neex na de.
Barke Serigne Thiénaba te du ma waxantu.
Waaw.
Dinaa la booleeg moom te Birane da ciy jàpp.
Incha allah.
Te doo ma rusloo nag. Kii damaa bëgg ma am waruwaay. Parce que vraiment ñoom li ñuy liggéey dafa métti de trop quoi. Da nga si jàpp bu baax a baax.
Pël bu rafet nuyu na la, nee naa ko sànq ci yow laa jëm si.
Pël dama ko mere.
Lu tax?
Pël day dem ay émission di invité mbër yoo xam ne ay bojo bojo lan. Ay ñoom ñagas ak genre mbër yooyu na invité di ma bàyyi ci biir.
Non, da lay invité.
Mais lan mooy problème moom quoi?
Waaye la nee na mën naa la nuyu nuyu bu baax.
Sama waay la woon, mais léegi moom nekkatul sama waay quoi.
Ah.
Nekkatu ko de. Ñeneen Ñeneen ay Zarko, ñeneen gars lay invité quoi, di ma bàyyi ci biir.
wax loolu.
Te moom yaayu ñëpp la.
Waaw.
Waaw, kon boo dafa war a tëdd njaxanaay. Waaw, mi ngi noonu.
Waaw. Kon maman national wuy ma ki nga xamante ne mooy 10 000 problème, invité ko mu toog plateau Albourakh daal di woo gaay mi. Ah, gis nga nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam. Tey ñu seet soon ki nga xamante ne muy 10 000 problème, muy waaj nag le 5 mai ci digganteem ak ki nga xamante ne muy Diaw 2. Gis ngeen mafia bi, dinañ seeti ki nga xamante ne mooy Diaw 2, def ak moom comme niñ def ak 10 000 problème. Nii rek lañ koy defee. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di gërëm maat bu baax a baax a baax, le jeune caméraman du peuple Baye Mass. Lu mu caméra wal baaxul, kenn du moom ci mim réew. Ayca, jërë ngeen jëf, jaajëf.